Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Taïf di waajal nag julli korité yemook 3 fan ci weeru mai ci atum 2022, ci teewaayu Sëriñ Abdourahmane Mbakke mi nga xam ni mooy xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, jiite jataay bi, ànd ak nag ay rakkam, ñu ràññee ci Sëriñ Ousmane Mbakke, Sëriñ Mahmoudan ak ay doomam, Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Mbakke Soxnalo, Sëriñ Fàllilu Mbakke moom Sëriñ Mbakke Soxnalo, ak kilifa yu takk yoo xam ni teew si nañu ci jataay bi, waa dëkk bi yépp ak ñu nga xam ni jóge nañu ci yeneen i dëkk. Kon ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen ci julli gi. Buñ ca noppee itam dégtal leen kàddu yi nga xam ni jóge na ci imam ak kàddu yi nga xam ni jóge na ci Sëriñ Baara Mbène Seck ci turu Sëriñ Abdourahmane Mbakke ci bis bu tedd bii. Ginnaaw bi nga xamee ni Sëriñ Moustapha Mbakke imam julli na ñaari rakka, ci la def xutba bu am solo ci wàllu arab. Kon ñu teewlu xutba bi nga xam ni moom lay def ci wàllu wolof. Bu noppee Sëriñ Baara Mbène Seck wax ci turu Sëriñ Abdourahmane Mbakke. Ñu ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, defal ko mbooleem taalibe yépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo boobu kilifa ak jotaay bi, Sëriñ Abdourahman, ak mbooleem bokk yim fi bokkal jotaay bi. Di nuyu taalibe yi, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi Di bisub sant Yàlla, di bisub mbég. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di leen baalu àq, ñoo ngi baalu àq ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñu baal ñu àq. Noo ngi sant Yàlla ci bam ñu mayee ñu fekke Ramadan, may ñu ñu woor ko itam ba mu yegg. Noo ngi koy ñaan mu nangul nu lépp loo xam ne jëf nañ ko ci lu baax. Noo ngi koy ñaan itam mu jéggal ñu bépp rëcc-rëcc boo xam ne gaar nañu ci biir Ramadan. Mbokk yi, Ramadan nag day ñëw at mu ne. Liñ ci baaxoo woon a def ci lu baax ci biir Ramadan, loola nañ ca sax, bu weer wi jeex rek ñu bàyyi ko. Mboolem liñ ci doon moytu itam, bu weer wi jeex rek ñu daal di cay dellu. Loola nañ ko bàyyi suñ giirub dund. Ci xutba bi nag, sëriñ bi mi ngi ñuy dénk ci tënk ñu bañ a am lu ñu bëgg wala lu ñu tànn, bàyyi sunu boroom rek, moom mi ñu bind xam li gën ci ñun, digal ñu tere ñu, ñu bàyyi ko sunu bopp. Lam ñu tànnal ñu tànn loola, lam ñu tànnalu ñu bàyyi loola. Loola ci la sunu lépp nekk. Ñu bëgg a indi ab tomb nag ci al axlaax. Al axlaax nag muy jikko. Ku ko wax sa xel dana dem ci yar ak teggin, te muy lu tumburanke ci suñu jamono ji. Mbokk yi, ñu xam ne way jur yi, njaboot gi sunu boroom teg ci seeni loxo, xéewalagul Yàlla teg ci seeni loxo, te Yàlla mooy jox njaboot ku ko soob ci kattanam akub dogalam. Yàlla moo wax ne moo moom asamaan, moo moom suuf, mooy bind lu ko soob, mooy may ku ko soob ay doomi jigéen rek rek, mooy may ku ko soob itam njaboot gu góor rek, mooy may ku ko soob itam ay góor ak jigéen, mooy xool ku ko soob itam du ko may sax doom. Lillahi mulku samawati wal ard, yaxluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau zukur, aw yuzawijuhum sukraanan wa inaatha wa yajcalu man yashaau xaqima, innahu alimun xadir. Warugar way jur yi nag ci njaboot yi, ci gàttal, mooy yar leen yarub lislaam boo xam ne danañ doon ay jaami Yàlla yuy jariñ seen bopp, di jariñ seeni ñoñ. Ndax yar boobu mooy jural way jur yi, mooy jural njaboot gi texeg àdduna, moo leen di jural texeg àllaaxira. Ndax loolu Yàllaa ko santaane. Yàlla mooy maye njaboot, waaye moo digle itam ñu sàmm njaboot, yar ko. Mun yaa ayyuha llazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, njaboot gi ma teg ci seeni loxo, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye na ngeen ko fegal seenu njaboot. Loola nag mooy yow mi ñuy digal, yow mi nga xam ne yaay wayjur wi, Yàlla daf laa sant nga tënku ci ay ndigalam, tey moytu ay tereem. Waaye njaboot gi la jox, gi la Yàlla jox itam, nga fexe ba yar leen ci loolu, yar, xamal leen li Yàlla digle, xamal leen li mu tere, te tàggat leen ci, yar leen ci. Ndax nit ku ne mënta joxe lu mu amut. Kon nit bala moo yar ak njabootam day fekk yar ba ne ci moom. Mbokk yi, yar njaboot day juru njariñul tey, njariñul àdduna, ndax dana tax jàmm am, dana tax ak dal am. Waaye ñàkk a yar itam safaan bi rekk lay jur, dana tax jàmm du am, dana tax ak dal du am. Nit bu yarut ak njabootam waxtu wu ne, léeg-léeg ñu ñëw di ko ko kalaame. Bu ëllëgee yowmal xiyaam itam dana jur njéggalug sunu boroom ak tabbi aljanna, ndax Yàlla moo la santoon nga yar leen. Kon la la Yàlla sant boo ko defee, lam lay jural mooy njéggalam ak tabbal aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne Yàlla jox na ko njaboot, rawatina ci nag njaboot gu jigéen, mu yar leen yar bu rafet, Nee na njaboot ga dana dox digganteem ak sawara, maanaam Yàlla dana ko musal ci sawara. Ndax xam nga ne jigéen mooy al madrasatul ula, mooy école bi njëkk ci njaboot gi. Jigéen jooju nag bu fekkee ne waajal nañ ko, def ci moom lañ war a def, njaboot gi bàyyi ko ci moom, danañ am fondation bu dëgër a dëgër ba keneen ku ca jot la nga ca bëgg a def ci yarub lislaam day yomb. Moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Sahaadatu Tulaab, mi jàngale naxu, nee na walan tanaali diina xataa tasturi jismaki yaa Zeynab bi taxamuri. Yow Zeynab, doo mën a am diine mukk lu dul dangaa muur sa yaram. Loolu nag dañ ciy jëlee ne col day lu am solo lool ci jigéen, day wane lu bari. Kon ñi nga xam ne Yàlla jox na leen njaboot gu jigéen, na leen yar te di leen bàyyi xel te am yitte ci ñoom ci la ñuy sol. Ndax dëkk bi kat bari na fi col yoo xam ne boo génnee ba ngay wàññeeku, néewaa na nga génn ba wàññeeku te tegu ci sa bët. Kon ñu def ci gën cee def yitte bu baax a baax a baax. Li ñuy tëjee itam nag mooy yar ak i teggin day ponk ci ponki yi nga xam ne ñoo téye yoonu sëriñ bi, comme ni ko sëriñ bi leerale. Ndax nit dafa war a am ay teggin, yar ak i teggin digganteem ak boroomam, waaye daa war a am yar ak i teggin itam digganteem ak nit ñi. Kun mutaaddiban maha rahmaani wa maha xalqihi bi kulli shaani. Na nga am ay teggin sa diggante ak Yàlla, waaye na nga am ay teggin sa diggante ak nit ñi. Teggin yi war a dox sa diggante ak Yàlla mooy nga lim lay digal nga di ko def, lim lay tere nga di ko moytu, te lépp lu mu dogal itam mu neex la. Taxawaay bi nga xam ne yar ak teggin am na ko nag, danañ ci andi rek ay abiyaat yu sëriñ bi def. Ndax daana wax ne yar ak i teggin day ku ko fi jëlee bàyyi woo fi dara, waaye ku ko fi bàyyi itam jëlee woo fi dara. Sëriñ bi wax ne maa ngi leen di dénk yar ak i teggin, ndax yar ak i teggin moo leen di jural tuyaaba. Nee na xam-xam lu mu bari bari te àndut ak yar ak i teggin, la muy jur mooy lor ak i coona. Képp koo xam ne mi ngi jaamu Yàlla te sàmmanti wut ak yar ak i teggin, nee na la muy séentu ci jaamu Yàlla ga dees na ko ko xañ, te mooy fawzan wa intifaa. Nee na yar ak i teggin mooy ngën gi alal àdduna ak alaxira, mooy ngën gi tedd nga itam. Teggin yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi digle nag diggante nit ki ak moroomum nitam ci ak nit ñi, dañ koy tënk rek ci ki la féete ndaw nga am ci moom yërmande, yërmande ji ndeyam ak baayam am ci moom. Waaye ki la féete mag itam nga wekk ko, wormaal ko ak kooka kum mën a doon. Ki nga xam ne yéen a maase ay at itam nga def ko ne sa bopp, li nga yéene sa bopp nga yéene ko ko. Njàngale mii nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale nag, bu ci ñëpp maasee tënku ci, jàmm ak salaam ak dal rek mooy am. Bu ko defee itam teggin yi la sëriñ bi sant sa diggante nit ñi, na nga fexe ba taqoog teggin yooyu. Waaye nag bul xool teggin yi bàyyi ko ci nit ñi jëm ci yow. Na nga fexe ba jëflanteeg nit ñi ay teggin, waaye bul ko sàkku nag ci nit ñi ñu jëflante ko yow. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon ci xutba bi. Noo ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan sëriñ bi sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njaboot gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci taxawaay yi ngeen taxaw ci li nga xam ne mi ngi koy digle. Mu di leen xamal ne mbooloo mi fi toog ngir Yàlla ak sëriñ bi, kenn ku ci nekk li nga xam ne moom nga bëgg, sëriñ bi bëgg ko, nga di ci dox. Sëriñ bi nag bëgg-bëggam mooy nu am yar, am teggin, amuk taalibe. Kenn ku ne la mu yéene boppam mu yéene ko moroomam. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon jottali ci wàllu sëriñ bi. Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla boole jàmm ci barkeb sëriñ bi. Bismillah.
Tàllal leen.
Nangu leen ñaan. Amiin.